Casamance nag moo di Guy Marius Sagna, moom activiste bi jamono jile xemmemteefam rek mooy di toog ca bopp maire bu Ziguinchor, ndax am na dayo bi, ndax nit ñi bëgg nañu leen, bëgg nañ ko, bëggaay gi tax ñu mën kaa teg ca bopp mairie googu lee. Docteur Moussa Diop moom xam-xamam màcc ci wàllum communication, waaye itam ci wàllum politique. Moom dafa jàpp ne waaw waaw, ndax Guy Marius Sagna ku nekk ci xolub sénégalais yi, kon war naa mën a toog ca bopp mairie googu lee. Loolu nag doyut, ndax Moussa Sène teg na ci leneen leneen. Loolu la ñuy teewlu ci biir xibaar yi.
Ku mel ni Guy Marius Sagna bu ñëwee ne dafa bëgg dugg ci langum politique bi ci niveau local bi, loolu dafay firndeel ne fu mu nekk nii Sénégal dañaa soxla beesal monde politique bi, langue politique bi, ñu am ay nit ñu bees ñuy ñëw pour mën a sukkali askan bi. Loolu lu leer la. Donc loolu normal la que Guy Marius Sagna bëgg nekk wala ñu mën ko mën a pressentir mu mën a nekk ci élection locale yi. Loolu Guy Marius Sagna kenn du nettali implication bu mu am ci dundu sénégalais yi fu ñu mënti nekk, moo xam fu ñu mënti dëkk itam, quel que soit d'ailleurs problème bu ñuy joŋanteel, ndaxte Guy Marius Sagna ràññee nañ ko si jéem a chaque jour, chaque jour, chaque jour jéem a ut pexe ci problème yi nga tolof tolof yi nga xam ne askan wi am nañ ko. Donc foofu moom yaakaar nañ ne am na ci chance et que peut-être que c'est une bonne nouvelle. Wante li nga xamante ne waruñu ko jaawatle mooy activiste bokkul ak ki nga xamante ne moom moo war a nekk di liggéey effectivement ci administration. Ñaari place yu nga xamante ne bokkul, te d'ailleurs activisme sax nekkul liggéey, waaye maire li.
Président de la République Macky Sall bëgg naa soobuwaat ci nu mu gën a gaawee ca tournée ya mu doon amal fii ci biir Sénégal ñeewal wàllu koom-koom gi. Ñenn ñi nag jàpp ne loolee daal ab campagne déguisée képp la. Reportage Ibrahima Marsali et Souleymane Sow.
Ñu ngi fii ci xolu Ndakaaru di capitale bu Sénégal, ci avenue Palais de la République. Dem bi ak dikk bi tawu ko demee noonu. Laaj bu ñuy samp mooy ndax tukki nemmeeku bu njiitu réew mi di amal ndax du campagne déguisée.
Fu mu toll nii moom mën nañ ne bépp acte boo xam ne leader politique mu ngi koy teg, en principe nañ jàpp ne dafay jëm si li nga xam ne moom mooy élection yi ñu jëm. Tey jii Macky Sall commencé woon na ko, arrêté ko, commencé waat ko bi ñu jàppee date bi mu jàppee date ne élection yi jour temps la. Donc tey bu nee day duggaat si dëkk bi def tournée économique, nañ ko tuddee tournée économique, mais li ci ginnaaw nañ jàpp ñëpp ne li ci biir mooy élection locale yi nga xam ne moom la ñu dégmal, moo tax la nga xam ne moom mooy tax jóg le président de la République, quoi qu'on puisse dire, parce que loolu mooy li nga xam ne mooy li am, voilà.
Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñi, jàkkaarloo bi jotoon na am ci réew mi doy na ngir président Macky Sall dem nemmeeku askan wi.
Waaw, maa ngi koy rafetlu, maa ngi rafetlu lool ni mu tournée économique bi. En même temps que président dafa waroon a gën a yàgg wàcc ci terrain bi, parce que bu yàccee ci terrain bi ci lay xamee lépp, gis lépp, parce que président ñi ko xaw a tardeel mooy ñi ko naan foofu nooy na te foofu nooyut. Président nag bu wàcc bi mu bu wàccee dina gisal boppam, déggal boppam. Maa ngi koy rafetlu lool ndax ñun élection.
Man li ma xalaat mooy tournée économique nga wax mun na nekk. Xam nga nit ki président da ngay jékki-jékki nga jóg saytu say nit, nga xool ndax li ngay liggéey bi nga leen sant ñu ngi koy def wala déet. Ndaxte am na lu fi xewoon, li fi xewoon yoonu kenn ñaanu ko Yàlla mu xewaat fi. Moo tax xam naa loolu moo tax mu jóg pour seet région bu nekk lan la, lan mooy mbébitam ak lan moo ko naqari ak lan moo ki wundu affaire yi. Loolu moo tax. Te xam nga tam emploi des jeunes bi ñuy wax, mi ngi kii pour jël xale yi pour ñu liggéey. Ah, mi ngi seet, day dem tourner pour xool ndax ñooñu tam ñi ngi def seen wareef. Ndaxte naagu bu mu naagu woon toog moo tax lu bëri am. Mais comme bu jógee depuis 2014 la gëj a jóg dem ci région yi. Bu jógee nag dem ci région yi, dem fu nekk xool ñi mu fa bàyyi ndax ñi ngi def wala defuñu, mu xam fu muy teg tànkam. Wax dëgg Yàlla man.
Mbas mii di coronavirus soo xewoon na koom-koom àdduna bi yépp. Ñenn ñi jàpp ni moo waral jàkkaarloo yi fi amoon. Ba tax na kii di président Macky Sall daal di tàmbaliwaat lii di tukki nemmeeku ci région yi pour sokkali lii di koom-koom réew mi.
Wàllu wér-gu-yaram bi fii ci diwaanu Sénégal nag dafa sooxe sooxe gu am dayo, ndax bari naa looy dox ci mbedd bi gis nit ku nekk lépp daal di daanu, moo xam feebar la wala sax mu daal di fay jaaree daal di faatu. Li ko waral nag bokk na ci liggéey gu bari gi, waxtu gi itam duñu ko daal di natt, ba tax dañuy sëgg ci liggéey bi ba mu daal di leen di jural lu bari ci ay pathologie, maanaam ay feebar yoo xamante ne day daal di mujjee nekk ci seen yaram. Ñu mën caa ràññetle li nga xamante ne moom la ñu duppee AVC, nga xamante ne bari na loole lu ñu koy gis ci ñenn ñi. Moo tax ab taxaw njàngat daal di ci am solo, ñu ki ñu ko defal nag mu di Omar Apamendi.
Waxtu yu bari yi ñuy liggéey ci entreprise yi ak ñàkk noppalu gi ci ñenn ci liggéeykat yi di ñàkk noppalu te dara waralu ko lu dul bëgg matale lépp, doon luy jural ay jafe-jafe yenn ci liggéeykat yi. Bile fonctionnaire dund lu ni mel.
Lu dal na ma temps yee ci ginnaaw, parce que liggéey bi bëri na bëri boo xam ne à un certain moment engagement bi ñu ciy am ak engouement bi ñu ciy am, da nga ciy dem ba finalement yow doo sentir fatigue bi buy ñëw. Donc da ngay jékki-jékki rek craquer. Bi ma feebaree, bi ma daanoo, bi ma demee, le médecin après diagnostic m'a dit carrément que je suis victime d'une asthénie générale, fatiguement général, et il fallait que je me repose. Loolu nag da nga koy yéex a xam, parce que da ngay nekk ci liggéey bi di joxe di joxe, tey liggéey bi kenn mënu ko jeexal.
Am ay ambition ak bëgg amal ay résultats ci yenn ci wàllum liggéeykat yi doon na lu ñuy faral di gis lool fii ci sunu réew, waaye itam ñàkk xam yenn loraange yi leen ci mën a fekk.
Africain généralement, plus particulièrement le Sénégalais, ñoo amul habitude quand même liggéey ba sonn wala gis benn anomalie wala sentir quelque chose, dem voir un médecin. Danaan c'est pas méchant. Alors le mot « c'est pas méchant », c'est quelque chose boo xamante ni mooy rey les Africains. Moo waral toujours à chaque fois nit ñi des fois nga gis ko dox ba si yàgg daanu wala AVC dal la wala et cetera. Donc c'est des choses yoo xamante ni nuyoo woon na, phénomène la yoo xamante ni nuyoo woon na, mais dañ ko fayul woon.
Noppalu ci wàllum liggéey di lenn ci lu liggéeykat yi farataalu lool, waaye way fajkat yi ñoom bokk na ci li ñuy gën a digale ngir maytu bépp loraange.
Omar Diop, ñu ngi lay jaajëfal, waaye njëriñ loo fekke noppalu moom da ci am solo bu baax. Ñu waxtaanee kaneen mu di ab étudiant congolaise gi nga xamante ni jamono jile fii ci diwaanu Sénégal lañ ko daal di faate. Moom nag ma nga doon jàngee ca École supérieure polytechnique ñu koy duppe ESP fii ci diwaanu Sénégal. Moom congolaise googe mi ngi doon wuyoo ci turu Lotali Mole. Moom nag ba ñu ko daal di faatee rek yàggul dara rek ñu daal di jàpp ko def jëf ju ñaaw joojule. Moom nag du ab Sénégalais, ab Guinéen la, jóge ca Guinée Bissau sax la ñuy daal di wax. Moom sax ay nataalam mi ngi nekk SC Diatta, maanaam Diatta la sant rek ni ki fii nag, waaye nag du ab Diatta Sénégal comme na ma leen ko junjee woon sànq. Moom nag moo def jëf joojule. Li nga xamante ne nag moo waral jàppam gu gaaw gi nag, police Sénégal, maanaam enquêteurs yi rek la ñu wax rek moo di ne ka leen ca jàppale moo di ab taximan ma nga xamante ne fekk woon na jëf joojule ba muy am. Moo tax jamono jile ab laaj daal di sampo, mu di ne rek est-ce que jotut rek ñu daal di xool li nga xamante ne moom la ñu duppee grâce présidentielle, ndax moom SC Diatta moomilee ni ki démb, ni ki ci weer korite gi bi muy daal di jub si ci lañu ko daal di bàyyee, donte sax gis nañ ne moom moomee yàgg naa jëf jëf yu ñaaw yooyu li ba tax ñuy wàcc rek. Ba boobaa baax na daal ñu daal di xoolaat gu baax kan la ñuy may ab grâce présidentielle, ndax boo xamante ne loolee ab deuxième chance la ngay génn di fàtte doomi aadama yi, loolee daal dina doon loo xamante ni daal dina doy waar bu baax a baax ci askanub Sénégal. Keneen kuy fàtte du doomu aadama mu di tali bi, gis nañ ne l'accident yi bari nañu loolu, ke ñi koy waral rek moo di ñi nga xamante ne ñooy dawal respecté wuñu benn yoon lii di ñuy duppee code de la route. Waaye itam bari naa ci ñi nga xamante ne dañuy dawal te amuñu sax ab permis. Loolee bokk na ci li nga xamante ne moo wundu wàllub accident yu bëri yi ba ñu bare di ci faatu. Moo tax kile di professeur Ardiatou Waxaan Aïdara Ndiaye, nekk directrice exécutive partenaire West Africa bu diwaanub Sénégal, moom yeyoon na ci yàbbi ci dajeeb ak taskatub xibaar yi di Henri Sène.
Les chauffeurs également utilisent trop de drogue Et ou de substances illicites ou de boissons énergisantes.
Chauffeur yi itam, lu ñuy jëfandikoo ci lu gën a bëri ci xeetu sinébar, li ci mel ni boisson énergisante, te lii di vitesse yi war nañ ko wàññi, ndax lii di code de conduite moo ko santaane. Defe naa suñ ko defee dina wàññi lu bëri lii di accident yi, ndax chauffeur yi war ñoo def lu leen neex ci tali bi. Njiit yi itam, saytu tali bi war na leen, ñu def ay voies cloutées, ay bandes d'arrêt d'urgence fi oto yi di gaare suñu paane. Te it rek bañ a fàtte li di pneu wu yenn ci oto yi dinañ faral di yàgg loolu te bañ koo changer. Te it rek gëm nañu loi bi jëm ci gën a suqali dem bekk dikk bi dina tax rek ba ñëpp respecté boobee loi. Ñun itam bokk ci ONG dinañu def suñu wareef ci yeete, ànd ceek ñëpp, chef de quartier yi, leader d'opinion yi, jigéen yi itam am nañ ci wàllu gu rëy ngir dàkkal fii accident yu bëri yi le.
Toutes les femmes pour la sensibilisation. Les experts vont surtout aider pour la formation et l'éducation à la sécurité routière en même temps.
Yegsi nañ ci pàcc bi ñu jagleel wàllu wér-gu-yaram, mu di tolluwaayu mbas mi, ndax ni kii tey jile docteur El Hadji Mamadou Ndiaye xam ne na toll ci 1633 ci ay test yi ñu jot a amal. 39 ya ñoo mujjee amee feebar bi lee di coronavirus. Waaye mbokk yi, jàppale na 13 ya ay cas contact lañ, mooy ñi nga xamante ne dañoo laalee ci mbas mi te xam nañ ne fan la ñu jëlee googi lee feebar. Waaye 26 yi ñoom ay cas communautaire lañ, mooy ñi nga xamante ni dañoo amee feebar bi lee di coronavirus. Waaye ba léegi rek furaas mënuñoo xam fan lañu jëlee boobi lee feebar. Waaye benn nit nag ni ki démb moo caa mujjee ñàkk bakkanam. Loolee ki ka xamle moo di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye ni ki tey jii. Moom nag moo nekk directeur de la prévention ca makkaan ga ñu dénk wàllu wér-gu-yaram. Waaye daal dina ca toftal ca waxam joojulee mu di rek ñuy wéy di jëfandikoo gel antiseptique yi, waaye itam di takk saa su ne rek suñuy masque. Tey woo askan bi rek ñuy wéyale ca l'hôpital ya ngir ñu daal di vacciné wu ñeewal feebar bi lee di coronavirus. Su ko defee rek mu daal di ñuy abal ba faw, ñu daal di wéyal suñu wàllub liggéey comme nañ ko daan defee bu njëkk ba. Ñu daal di waxtaanee mbirub centre bi nga xamante ne mooy tàggat képp kuy technicien te yëngatu ci wàllub napp gi, waaye akam aquaculture. Ni ki démb nag dalal nañu kile di ambassadeur Cap Vert fii ci diwaan Sénégal, tey wuyoo ci turub Inacio Felino Rosa de Carvalho. Moom nag ni ki démb demoon na ca seen makkaan ngir daal di leen di saytu, waaye kataataan loole daje mu di Omar Apomindi.
Ñaari dëkk ñu dooleel file seeni kóllëre ak jegewanto. Dara wanewul soriwaay bi le am ci diggante ñaari dëkk yi. CNFTPA di dalal tey ambassade Cap-Vert bi nekk ci Dakar, ñëw file ngir amal fi doxu saytu. Fësal na gis-gisam ci bile booloo.
Il faut dire que
Mën nañoo wax ne dëkk bi di Cap-Vert doon na dëkk bu am dayoo ci wàllu napp, lépp li ci ànd te ñuy yëngu ci wàllu woowee. Sénégal itam xam nañ ni delluwul benn yoon ci ginnaaw ci wàllu woowee. Ñaari dëkk yi itam yàgg doon ay xarit te sàmm ko lool. Mën nañu woon ñàkk def rek li ñu mel ngir mën a suqali lii di tàggat bi war bi ci jëm.
De coopération en matière de formation.
Di dajale ci ëttam lu toll ci 100 ndongo ak li ko ëpp, ñuy tuddee ay technicien. Centre bile di tàggat wàllu napp ak lépp li jëm ci jurum xeetu jën ak bépp xarañte bi ci war ci tàggat gën nañoo rek gën a ubbeeku.
Il a été créé au lendemain des indépendances.
École bi soo leen gisee rek, sanc nañ ko ci bi ñu moomee suñu bopp. Yàgg na tabax suñu réew ci ndongo yi ñuy tàggat ngir jëmale ko kanam. Tey jile li ñu gën a bëgg mooy gën a saytu ak càmbar naka la ñu mën a def ba ku nekk jox sa moroom ak weccante xalaat ci expérience suñuy ndongo yi itam.
Expériences mutuelles.
Ci visite bi le itam amal nañ ci ab waxtaan ak kii di Son Excellence Inacio Felino Rosa de Carvalho, di ambassadeuru République Cap-Vert ci Sénégal. Ci li ko boole ak réew mi di Sénégal, moom joxe na baatam rek.
Alors, l'un des premiers actes que nous allons poser.
Ñuy njëkk a door rek ci bu mu ñëwee seet suñu tey mooy dinañu tàmbali rek waxtaan yi. Moom mi di Carvalho, di ambassadeuru Cap-Vert file, nangu ko doon sax itam ci bile centre ngir ñu xool rek nu mu gaawee li gën a yees rek ñu bàyyi ci xel lépp lu aaju ci booloo bile ndax ñu mën cee jóg teel.
En œuvre.
Sumb nañ ko bile booloo wi gën ci dooleel ànd gile ci diggante Sénégal ak Cap-Vert. Centre bile buy tàggat ci wàllum napp te sanc ko ci atum 1963 bëgg na rek itam doon ab barab bu mag ci wàllu tàggat bi war ak ki fexe rek di weccantek xalaat ak yeneen dëkk ci àdduna si.
Pàcc bu mujj bi ñu leen na ma jagleel ci xibaaru diggu bëccëg gi mu di wàllub tàggat yaram, ndax ni ki démb nag ci àjjuma ji, ñi nga xamante ne ñoo ŋànk wàllub sport googu lee ñuy duppee football nag, ña nga xamante ne ñoo ca nekk kàngam ya daje woon nañu, ñu mën caalim kile di Madi Touré, Sayer Seck, Mbaye Diouf Dia ak Louise Lamonte. Seen ndaje googee la ko wundu nag mu di waxtaanee wàllub tàggat yaram, mu di wàllub football gi lee, nan la ñuy def rek ba daal di koy coppar ni ba mu gën a baax, ak yi nga xamante ne yaakaar nañ ne suñ ko ci daal di andee rek, li nga xamante ne moo di Fédération sénégalaise ci wàllum football dana gën a ñol dem ca kanam. Te sax waxtaane nañu lu jëm ci wàllub élection yu août yi nga xamante ne nan nañ kaa dëdmal, jëm ci rek soppi li nga xamante ni moom la ñu duppee comité exécutif Fédération sénégalaise ci wàllum football. Loolee nag moo waraloon seen ndaje googile. Indi nañ ci lu toll ci ñeent poñ. Bu ngeen xamee bëggee xam poñ yooyu nu mu demee, da ngeen daal di yër seen site ñu duppee Facebook bu Dakar TV International. Waaye dinañ ci ñëw nu mu gën a yaatoo ca poñ ya nga xamante ni jot nañ ca waxtaane. Waaye mbokk yi, li ci gën a am solo rek mu di ne jàpp leen ne ci nga xamante ne ñoo jot rek déclaré seen candidature jëm ci toog ca bopp Fédération sénégalaise ca football, ñëwoon nañ fi ay jamono ci biir xibaar digg bëccëg gi, daal di leen xamal ne Sayar Seck moom bokk na ca. Waaye jàpp leen ne information googee nekkut lu wér. Ki nga xamante ne jamono ji fësal na, yuuxu na ba ñëpp xam nañ ne moom bëgg naa toog ca fauteuil googilee, nekk ki nga xamante ne mooy jiital wàllub football fii ci diwaan Sénégal, wane na boppam, mu di Madi Touré, te bokkoon na ci ndaje googile ñi ki démb. Mbokk yi, lii képp dong lañ leen imbiloon ci seen xibaaru diggu bëccëg gi. Neem jàmm du doy, ñu ñaan Yàlla mi ci am ba mu doy mu dolli ñu ba ñu teewaat fi 19h, waaye itam 20h ak Kajoor Cissé ngir dolli leen yeneen i xibaar. Jàmm xéewal.